Asalaamaaleykum mbokki internetu Dakar Live TV, nuyu naa leen bu baax a baax, ziyaar leen. Mbégte la saa su nekk jàkkaarloog yéen ci jotaay yi ni mel. Tey nag ñu daal di ñëw ci diwaanu Thiès kaay, daal di seet si nag ki nga xam ne moom moo di Dagga. Dagga nag ngeen xàmmee ko bu baax a baax, nekkatul ku ñuy présenté ci réew mi. Dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu daal di dugg ci waxtaan bi, wax li nga xamante ni moom lañ fas yéene amal tey. Dagga, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu askan wi yëpp, di nuyu ñi nga xamante si ni ñoom ñoo may seetaan Sénégal ba Europe, parce que man Sénégal Sadaga ñëpp ko bëgg, kenn bañu ko. Di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad, di ñaanal sama baay ba Alaaji Sëriñ Sam Seck, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, di ñaanal sama yaay, Yàlla may ko wér ak gudd fan ak bépp mbooloo mu jullit naa, di ko ñaanal ñëpp. Waaw, di déglu nag seeni laaj. Waaw.
Am na solo. Turu Sadaga bi lu ko waral?
Waa turu Sadaga, man tudduma Sadaga, mais benn scénario la bu fi amoon, ñu bind ko def Dagga ak Dakkase. Bi ñu defee Dagga ak Dakkase, ñu def casting bi, jël ma, ma zee Dagga, am ku tudd Dakkase, ma jaay ay ginaar, moom mu jaay ay reen. Biñ ko tourné, ñu ngi ko tourné 2006, mu daal di génn. Bi mu génnee daal toj Sénégal. Te Dagga ak Dakkase boobu ba muy génn boobu, yaakaar naa benn télé fi nekkoon, xaw ma ñaari télé. Boobu ñun, man YouTube xewalu ma, TikTok xewalu ma. Macha Allah, damaa def ay œuvre, def ay album, mu toj Sénégal. Waaw, macha Allah, Yàlla jàppale ma nag, ma def ko mu réussir. Waaw, boobu ba léegi nag maa ngi ci sama liggéey quoi, macha Allah.
Sa liggéey, sa ban liggéey?
Waaw, man maa ngi ci, man artiste laa. Man mën naa ni bu ma sax kenn di féetale naa ma yow comédien nga, man artiste laa, parce que artiste mooy ki boole lépp di ko def. Parce que macha Allah, soo ma théâtre loo ma théâtre, soo ma fecc loo ma fecc, su ma bëggee taasu taasu, su ma bëggee way way la. Kon man artiste laa, man li ma boole, art bi ma boole dafa bari. Waaw, macha Allah, fa tabaarakallaahu nag.
Lu waral nga boole art bi, ñoom ñëpp tënk leen di ko def?
Loolu du ci man, loolu ci Yàlla la, ndax Yàlla moo ni faaxalul li maa yuridu. Yàlla neen lu ma neex laay def ci doomu aadama. Waaw, parce que loolu polyvalent quoi, xam nga do polyvalent Yàlla moo koy def ci nit. Yàlla moom moo def yooyu yëpp ci man. Ba pare ma mbapat aar, sonn ci, macha Allah, don boobu Yàlla sunu borom bi def ko ci man, mais du man maa ko créé def ko ci man. Parce que tey ji bu fekkoon man maa ko créé di ko def, kon du ma avancé. Kon su ma defee du ma defaat, mais boobu ba léegi saa bu ma defee defaat, nit ñi apprécier. Kon loolu talent la, te xew fi lay bàyyi talent. Nit ñi dañuy jaawale ba tey buzz ak talent. Mën ngaa am buzz te doo am talent. Chaque jour nga gis koo xam day toog ba ci yàgg def benn buzz, ñu naan diw li mu def temps yi moom moo xew, fekk talent ba nekk fa, buzz rek la def, parce que buzz yomb na, mais am talent moom moo jafe. Te man macha Allah, fa tabaarakallaahu, Sénégal ñëpp d'accord nañu ni Sadaga dafa am talent. Man dama am talent.
D'accord, yaa ngi wax li Wally Seck waxoon, man maay meilleur, dinañ ci ñëw incha Allah.
Non, man maay meilleur sax.
Ah bon?
Mais Wally Seck dafa def, moom dafa wóolu boppam, moom mooy meilleur ci li muy def, waaye man it meilleur laa ci li may def. Nit ku nekk li ngay def da nga koo war a fonk, gëm ko. Nit ku nekk da ngaa war a xam sa bopp. Nit ki mënoo ni li nit di def, soo gëmee sa bopp dëgg, soo wóoloo sa bopp dëgg, parce que nit sax du gëm boppam. Nit du gëm boppam, mais nit day wóolu boppam. Nit Yàlla lay gëm, parce que Yàlla rek la ñuy gëm. Parce que am na ci ñoo xamante si nii gëm nañu Yàlla, ah, waaye wóoluwuñu Yàlla. Te Yàlla soo ko gëmee, wóolu ko, di nga wóolu sa bopp te xam ni lépp lu am Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko def ci yow. Nit ki da ngay wóolu sa bopp. Man damaa gëm Yàlla ba pare wóolu Yàlla ba pare wóolu sama bopp, xam ni man meilleur laa man ci li may def. Waali dëgg la, meilleur la ci li muy def, waaye Sadaga moom it meilleur la ci li muy def. Waali Maareen la dëkk, maa ngi moom a yem, ñoo bokk dëkk Maareen. Ñun waa Maareen, macha Allah, fa tabaarakallaahu, dañoo wóolu suñu bopp.
Te daa Yàlla dafa am lu mu def si yéen.
Macha Allah, fa tabaarakallaahu. Man daal Waly Seck daal xam naa deret daal du réer, ndax saa bu ma defee émission, saa bu may def émission, faaw ñun ma Waly Seck.
Faaw nga tudd ko yow.
Non, man nit ñee koy tudd, nit ñee koy tudd, waaye nag dañoo bokk maam, mais deret la, deret du réer. Parce que tey ji am na noo may xoolee, soo ma xoolee te nga gis Bambaly Seck. Waaw, man soo ma xoolee xam ni deret du réer. Soo ma xoolee da ngay gis Bambaly Seck ci man, wala nga gis Waly Seck ci man, parce que ñoo bokk maam, deret ji benn la. Ñun ay bañkat lañu.
Ñun maareen yi.
D'accord, am na solo. Bu ñu déggee say kàddu, da ngay mel ni ku dund lu nga xamante ni bëri na góor yu nga xam ne dunduñu ko. Ñu dégg la léegi nga daal di wax ni am nga jaar-jaar, waaye tamit fu metti. Lan nga mën a ñëwaat ak ñun ci sa jaar-jaar ci milieu bi nga xam ne ci nga nekk?
Waaw, xam nga man damaa mbapat. Man avant may théâtre damaa jaar ci simb yi.
Simb.
Waaw, man damaa simb. Dama jaar ci simb yi. Parce que nit ku nekk tamit la nga jaar bul complexe pour wax ko. Te simb aar la. Man dama jaar ci simb yi, takk baay caaya, daan wattu nel, di roon sama bopp bi, di def ay roon verte zone rouge, di génn di toj simb yi. Ba pare di roonu, ba pare taxaw di way simb. Man dama daan roonu ba pare jël micro di way. Ah, simb njaay, gaynde njaay, mbëroo di njaay, àll bi yaaka moom, rëbb bi sàmm bi, njaay mbëroo de. Ah, simb njaay, gaynde njaay, gaay naan kaj ngaj kid gid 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 paq paq kid kid ca kacca bu luñ ko ce kin ku kun ku ku paq paq kid kin ca kacca bu lujju ce. May way di fecc di toj simb si. Man simb laa njëkk a jaar. Man damaa mbapat jaar ci simb yi, fecc ci ngénte yi, fecc ci takk yi, fecc fépp, macha Allah, toj àdduna ba Yàlla tey may ma image. Kon man sama image man dama koy fonk. Man du ma lateel sama image parce que xam naa li ma doon. Parce que xam naa ne lu mu yàgg-yàgg aar dina ma teral. Te aar a ngi may teral waaye dina ma fay.
Ci ban anam?
Ci benn anam, parce que aar dafa nekk ci man. Àdduna ñoo ma soxla, àdduna, waxuma Sénégal de, àdduna. Xam nga bu kenn yaakaar ni nit ki yaa yor wërsëgam, parce que Yàlla sunu borom bi moom moo yor wërsëgu jaam bi. Nit ki nag gàtt xel nag mënta weesu ngay ànd ak nit mu yaakaar ne li la Yàlla may mënu la koo may yow. Loolu gàtt xel la. Di nga ànd ak nit, Yàlla boole leen ngeen di ànd, nga yaakaar ni ànd bi muy ànd ak yow, yow nga yaakaar ne yow li la Yàlla may moom mënu koo may kooku di ànd ak yow. Fekk Yàlla da koo boole ak yow rek, yéen ñaar ngeen war a ànd. Yàlla sunu borom moom mooy def loolu. Nit ñi nañ bàyyi gàtt xel. Di nga ànd ak nit mani mu yaakaar ni la ko nit la ko Yàlla may moom mënu la koo may. Su demee day dem ba mujj gi mu gis boppam, yaakaar ni moom moo yor sa wërsëg. Te wërsëgu jaam bi Yàlla moom moo ko yor.
Dëgg la.
Yàlla moo ni faalul lima yuridu. Xanaa xamoo ni Yàlla sunu borom bi xalima jëm binde woon damm na, dootul bindaat. Déggoo ma de yow, est-ce que yaa ngi may dégg yow?
Bu baax.
Yàlla xalima jëm binde woon damm na, dootul bindaat. Te Yàlla sunu borom bi su dajalee kenn mënu koo tas. Man kenn yorul sama wërsëg. Man Yàlla laa yaakaar. Man Yàlla moo may may. Man doomu aadama mayu ma. Man ragaluma fi ma jëm. Man incha allahu rabbi su neexee Yàlla ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, du ma sàcc, du ma fenal nit, du ma topp nit, du ma nettalil nit, du ma tooñ nit. Man xam naa ne incha allahu rabbi Yàlla daf may may taraanga. Te Yàlla may na ma taraanga sax, parce que taraanga mënta weesu Yàlla sunu borom bi di la defal sutura ba loo bëgg a faj-faj ko. Man may saa dàgga sa tàmbalax.
D'accord.
Enn yàkkos kokos waay saa baaray.
D'accord.
Kenn doo maa ray. Déglul yow.
Am na solo. Mais Dagga, ni ngay waxee dafa mel ni Dagga dafa am lu nga xam ne daf ko jot a dund ci aar, moo xam que ça soit mu nekk mystique wala sax mu nekk lu nga xamante ni nit moo ko def mu metti la.
Non, man kenn mënu maa def lu ma métti. Xam nga lu tax? Man du ma nangu kenn ku ma teg stress. Man Yàlla rek moo may teg stress, ma nangu ko, mais du doomu aadama. Xam nga lu tax man nit du ma teg stress? Parce que du ma jëw nit. Man tey ji soo ma defoon dara tey, dama lay fekk ba sa biir kër, toog ak yow, waxtaan ak yow, nii la lii nga ma def ak lii ak lii. Après génn na sama xol, du ma jàppal nit dara. Sama xol bi dara mënu cee fanaan.
D'accord.
Sama xol bi dara mënu cee fanaan. Moo tax tey man nit mënu maa teg stress, parce que lu ma nit def rek damay ñëw ba ci yow ni la carrément lu tax nga def ma lii wala lu tax nga wax ma lii. Soo nee ma ah nii la demee, man la gaayen bu ma amati. Man Yàlla sunu borom rek moo mën a teg stress, kenn mënu maa teg stress. Man daal xam nga la laa bëgg. Man daal li ma bëgg man sama àddina mooy naay xëy fajar di jàpp di julli juróomi waxtu yi, di jàng Alxuraan. Lii de saa bu ma koy def rek sama xel day dal. Barke alxuraanu karim. Leneen lu ma Yàlla may ci àdduna ma jël, lu ma Yàlla xañ nag ma xam ne Yàlla sunu borom bi moom moo ma ko xañ. Mais kenn du ma teg stress, kenn mënu maa def lu ma metti. Te lu doomu aadama bi am Yéene naa ko ko.
D'accord, am na solo bu baax a baax. Wax nga ko sànq ci tàmbali bi, yaa ngi doon ànd ak Serigne Ngagne ci ay séquences yu nga xamante ni doon nga ko joué. Ñu bëggoon a xam seen diggante jamono ji nu mu demee.
Serigne Ngagne, wax dëgg Yàlla, nu mu demee, Serigne Ngagne man mi ngi fi de, man maa ngi fi. Sama mag la nag, sama mag ju baax, macha Allah. Jàngaluma aar.
Ah bon?
Déedéet.
Pourtant loolu la ñu wax de.
Déedéet, déedéet, sëñ Ngagne jàngaluma aar. Man aar dama koo mbapat, aar dafa nekk ci man. Man sama turandoo Ibrahima Seck mook sama papa bokk ndey ak baay, mooy noir bi njëkk a ànd ak tubaab g film Redine France. Mënuma koo prononcer Redine France. Moom la doon àndal, muy sama magi papa. Cheikh Seck di sama rakki papa. Moussa Seck di sama mag, bokk ak man benn baay. Ñun sunu kër aar dafaa nekk, daara dafaa nekk, lépp loo bëgg ci sunu kër ma nga fa. Man Serigne Ngagne jàngaluma aar. Aar bi may def loolu Yàlla sunu borom bi moo ko def ci man ba pare don la.
Mais pourtant loolu la ñu wax de.
Mais nag waaw, nit ñi moom dañuy wax rek, mais nag bu da ngay laaj wala da ngaa bëgg a xam. Mënoo maa déglu ma expliquer la.
Ay ca ñu dem.
Mais Serigne Ngagne nag sama mag la, ndax soo dee xool cassette bi ma njëkk a def ci àdduna muy dàgga ak dakkase, dañ ko cee invité mu ñëw, ma ànd ceeg moom, la ma ca àndoon ak moom lépp cartonné toj àdduna. Ñuy àndu di liggéey bañ nee cas njaqali ba mu nee ma waa kii du saa dàgga, ma ne ko man la kay, mun ma am na fu ma la xàmmee woon, ma ne ko fanate la, mun ma ma ne ko Njóobeen Dakar, mun ma waa Njóobeen Dakar wax nga dëgg, mun ma am na lu garaaw waay loo doon wax ca njaq sax, ndax mënate nga ko, ma ne ko waaw, mun ma lanati la woon, ma ne ko ñëwal. Sëriñ Ngagne ne ma cas njaqali toj ko moo yow fay roote, xanaa du aggu kook ni dëngal kooko wooy mu naan pàcc kii ci kër rig ci gàcc ka jëgga ci kii ci kër ci gàcc ka jëgga ci kii ci xoolal cas njaqali toj ko moo yow fooy roote, xanaa du aggu kook ni dëngal kooko wooy mu naan pàcc, ma ni pàcc, mun ma xoolal fam pàcc rek. Xam nga Sëriñ Ngagne daa dégg yaa moom sa lingom pàccalal kii ci ki rijj kàcc kàcc, yaa moom sa lingom pàccalal kii ci ki rigg kàcc kàcc, yaa moom sa lingom pàccalal ni taas mbaq re wooy mu naan pàcc. Gis nga bi ma pàccee àdduna dafa toj. Ñun la njëkk a dugal, jël ñu dugal ñu ci séquence ci portable boobu. TikTok xewul de, YouTube xewul woon Sénégal de, non Facebook xewul woon de. Xoolal ñun lañ njëkk a jël dugal ñu ci portable ñun cas njàqali googu mu toj àdduna. Man moo tax succès man léegi wëratuma, xooluma succès.
D'accord.
Xam nga lan laay xool? Teraanga laay wër. Yàlla may na ma succès. Man dox naa sax nit song ma di jooy. Man dem naa Casamance, sama benn fans topp ma, xale bu jigéen bu rafet jongo ma bay bëgg a dee, topp ma ngir dàgga théâtre bi may def, jóge Ziguinchor ñëw fekk si ma Dakar, ma jël ko yóbbu ko Tiwaan, may ko sama mag, mi ngi sëy ak sama mag, am na ñetti doom. Kon man aar teral na ma. Kon man succès jaaxalu ma. Nit kot na ma ba taay di jooy ndax li may def. Kon jamono ji ma toll nii man wutatuma ay image di yàqamtee di génn ay image ak di génn, déedéet. Man na télé bi toj dérangé wu ma, waaye saa dàgg image bu muy génn ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam da koy jar, dañ koy fay xaalis, macha Allah fa tabaarakallaahu mu ñëw liggéey. Sëriñ Ngagne nag nit ku baax la, dëgg moo ma yàq. Soo demoon ci moom danaan la saa dàgg li mu wax dëgg la de, jàngalu ma ko aar de, waaye nag tette na ma ci aar. Waaye nag Sëriñ Ngagne am na expérience bu mu def ci man ci wàllu aar. Te nit ki su defee ci yow dara da nga koy wax. Def na ci man expérience. Muy sama mag, ànd nañu fu ne, dem nañu fu ne, lu ne def nañ ko maak moom ci wàllu aar. Mu doon nit ku baax, rafet xol, nit ku baax daal, nit ku baax la daal. Waaye nag mi ngi ci ay yëfam, man it maa ngi ci sama yëf.
D'accord.
Waaw, dëgg Yàlla mu yéene ma jàmm, man it ma yéene ko jàmm. Noonu rek la demee.
Déggante bi kañ nga mujjee déggante ak Serigne Ngagne?
Waaw, Serigne Ngagne nag du ma fen, parce que alkasibu baaxul. Parce que fen saa boo fenee rek Yàlla sunu borom bi def na aras day yëngu lañ wax. Saa boo fenee rek aras day yëngu. Serigne Ngagne daaw bi ma liggéey ak moom ci koor gi ci laa ko gëj a dégg.
Daaw.
Daaw koor gaa ngi waaj a ñëwaat de, mi ngi waaj a mat at de. Yaa ma laaj de.
Serigne Ngagne laa wax. Xam nga yoo ma laajee ma naan la Serigne Ngagne, non, maa ngi koy dégg, damay fen, man du ma fen, je suis direct. Serigne Ngagne daaw bi ñu liggéeyee ci koor gi, man ci laa gëj a dégg Serigne Ngagne téléphone, mais jàppe wu ma ko.
Ah bon?
Waaw, parce que xam nga lu tax? Man soo ma woowul du ma la woo. Soo ma seetsiwul du ma la seetsi, te pourtant mën naa julli di la ñaanal. Te pourtant Serigne Ngagne, Yàlla daf maa booleeg moom ba jël ay rawxaanam boole kook samay rawxaan. Damay tëdd bu guddi di ko géntal. Barke alxuraanul karim.
Di ko géntal lu mel.
Serigne Ngagne na saraxe xar. Serigne Ngagne, xam nga mënu ma ko, xam nga fu ma nii mënu, xam nga fu ma mënu ma koo jot, mënu ma koo jot, te du ma ko woo téléphone parce que woowu ma. Parce que mënu maa fekk koo xamante ni du ma woo, man may ma koy woo. Musuma mënu maa fekk koo xam daf ma du ma seet si, man ma di ko seet si. Serigne Ngagne na jënd am xar mu rendi ko ci digg ëttam, saraxe ko. Barki démb gisal naa ko loolu, moom na ko def moom.
Lu waral sarax gi?
Waaw, parce que rawxaanam ak sama rawxaan, Yàlla sunu borom bi dañ ñoo boole te tàqale kooguñu. Déggoo li ma la wax? Yàlla moom mooy def loolu. Man nongal daara laa. Serigne Ngagne na jënd am xar mu indi ko ba ci biir këram, mu teg xar mi rendi ko, ñaan ci soxlaam, mu saraxe ko.
Mais Daga, li nga wax doy na waar. Lan nga géntal Serigne Ngagne ba tax nga ko génneloo?
Déggoo li ma xam nga, Serigne Ngagne dañuy ànd ba ci ay tukkeem sax dama ko koy wax. Ba ci ay tukkeem, Yàlla moom mooy xool lu ko neex ci doomu aadama bi mu def ko.
Mu def ko.
Ba ci ay tukkeem damay tëdd bu guddi gént ni ko saraxeel li, saraxeel li, mu koy saraxe. Waaye xam nga foo ni mënu ma koo gis te du ma ko woo téléphone. Te bëgg naa koo jàppale parce que dama koo yéene jàmm. Dama ni Serigne Ngagne na jënd am xar laa wax, mu rendi ko, mu saraxe ko.
Li yow li waral nga koy wax Dakar Live te yëkkati woo sa téléphone woo ko, te mu nekk loo xam ne géntal nga ko?
Parce que xam nga lan moo tax? Du ma ko wax parce que woowuma, man du ma ko woo. Mais loolu du dara, sarax la rek.
Mais dafa am lu nekk seen diggante, dafa am lu dox seen diggante ba tax na mënoo jël sa téléphone woo ko.
Serigne Ngagne dara doxul sunu diggante. Moom moo toog ba ci yàgg woowatuma, man it woowuma ko. Te ku ma woowul man duma ko woo. Yow xanaa déggoo olof wala da ngaa bëgg ma làkk ko ci français?
Waaw, dama bëgg a xam lan moo waral ñàkk woowante bi.
Toi de Serigne Ngagne, sa portable alors car Sadaga alors comment tu vas, ça va, n'est pas là. Sadaga moom it y a pas de portable, jël ko moom it yëkkati ko. Serigne Ngagne, allo, comment vas-tu, ça va Serigne Ngagne, y a pas là, du am. Su ma woowul man du ma ko woo.
Parce que da nga ko ëpp fulla.
Juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fulla ak fayda borom. Ca koor ga ba koor yi demee ba léegi Sénégal ku ni Ramadan Serigne Ngagne da nga naan Sadaga.
Dëgg la.
Serigne Ngagne sama mag la. Man am na loo xam lu ma am na loo xamante si Sëñ Ngagne sama mag la. Sëñ Ngagne mook sama mag Moussa Seck ñoo daan ànd ak Seex Seck sam papa. Tey jàmm rek laa ko yéene. Wallaahi wala zimi. Waaye da nga maa laaj ni ma ndax yéen a ngi déggante. Xam nga man loolu waxuma la ko. Barke alxuraanul karim waxuma la ko, yaa ma ko laaj. Man la ca koor ga lañ gëj a déggante. Waaye nag rawxaanam ak sama rawxaan dañoo ànd. Na jënd am xar laa wax, mu rendi ko ci digg ëttam.
Am na solo.
Loolu laa wax, loolu du dara. Loolu yéene ko jàmm moom moo def parce que mënu ma koo woo.
D'accord, moom tant que jëlul téléphone am wala yow doo ko woo, pare woo pour woo ko.
Jamais. Comme que yow déggoo français, déggoo olof. Jamais du ma ko woo.
Jamais doo woo.
Su ma woowul du ma ko woo.
Yëkkatiwul téléphone am.
Non, su ma ko woo, non, xamul tax su ma woowul man du ma ko woo.
Serigne Ngagne sa mag la, yow yaay xale, wala nga mën a yëkkati sa téléphone woo ko téléphone.
Xam nga yéen yéenay tax xale yi ñàkk jom. Man ñàkkuma yéen yéenay tax xale yi ñàkk jom. Serigne Ngagne dama koo tarbiyu. Serigne Ngagne dama koo tarbiyu. Serigne Ngagne dama koo xeexal. Serigne Ngagne dama koo xulooleel. Serigne Ngagne ci kàttanu Yàlla ak mbax damay jël ay nit di ko boole ak moom te Yàlla rek tax. Serigne Ngagne dama koo nangul. Serigne Ngagne yóbbu na ma fu ne, moo ma njëkk a yóbbu conko sin, xaw ma woon fuy conko sin, fa robeel yi nekk. Moo fa njëkk a yóbbu, mu bàyyi ma fa ñëw anniversaire u jànkeen, ma toog di liggéey. Kooku xam nga ni kooku tarbiyul naa ko. Mais su dara amul, liggéey amul, dara amul, war naa mën a toog ba ci yàgg mu ni xaaral ma woo sama rakk.
Alors téléphone, Ibrahima Seck, na nga def?
Dëgg la.
Ba yaa ngi si jàmm? Parce que nit ku nekk li Yàlla sunu borom bi def ci yow def na ko ba pare. Man sëriñ nga yorul sama wërsëg, man yoruma wërsëgam. Ibrahima Seck, na nga def? Ba yaa ngi si jàmm? Naka liggéey bi? Ba yaa ngi am jàmm bu baax? Xam nga loolu rafet na. Mais liggéeyuloo nit. Xam nga yow mi su ma defee ak yow émission ni yow nga dem. Xanaa su émission bi jeexee di nga ma woo téléphone ni ma saa dàgga merci jërëjëf.
Sa lien wa ngoog.
Sa lien ngi noonu. Émission bi nice na.
Dëgg la.
Mais koo xam ba nga liggéey ak moom ca koor ga nga ko gëj a dégg.
Dëgg la.
Waaw, man dinaa ko woo man. Lu xew? Lan moo xew? Su ma woowul du ma ko woo. Su ma seetsiwul du ma ko seet si. Tarbiyu naa ko nag.
D'accord.
Nangul naa ko nag. Nit ku baax la, nit ku rafet xol la. Yaa ma ci laaj moo tax ma dugg foofu. Waaye na kii ah na génn xar mu saraxe ko mu rendi ko.
Ndax daal am na loo ko gisal, am na loo ko
Man du moom rek laay gisal parce que man Yàlla dimbali na ma, macha Allah, damay firi gént. Waaw, damay firi gént.
Ah bon?
Waaw. Tey jii loo gént, wallahi wal azimi, barke alxuraanu karim, soo ñëwee wax ma ko ma firil la gént ba pare génn loola sarax te dañ ciy teg sa bët. Barke alxuraanu karim, jàng naa Alxuraan.
Macha Allah.
Mais Yaasin wal quraanil hakim innaka la minal mursalina ala sirati mustaqim tanzilu azizi rahim li tunzira qawma ma unzira abaahum fahum ghafiluun laqad haqqal qawlu ala aksarim fahum la yuminun inna ja'alna fi aghnaqihim aghlalan fa hiya ila al azqani fahum muqmahun wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfi suddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun wa sawaa'un alayhim anzartum am lam tunzirum la yu'minuna innama tunzira man ittabaa zikra wa xasiya rahmana bil ghaybi fa basiru bi maghfiratin wa ajrin karim. Yaasin loo ci ñaan Yàlla, Yàlla sunu borom bi nangul la ko. Te man jàng naa Alxuraan. Te daara laa nekkoon. Te képp ku jàng Alxuraan, Yàlla sunu borom bi dina am benn xam-xam bu mu def ci yow. Man lu ma la firil ci gént, wallahi wala azimi, firil la ko génn loola sarax di nga ci teg sa bët.
D'accord.
Ci barke Alxuraan.
D'accord, macha Allah, am na solo ci kàddu yooyu ak leeral yooyu, am na solo bu baax a baax. Ndax dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo di sa liggéey, comme ni ñu ko waxee tey nga boole li nga xam ne moom moo di fecc, boole ko ak way, boole ko aussi ak li nga xam ne moom moo di théâtre. Est-ce que loolu du la tardeel?
Non, lu may tardé la loolu kay dafa neex rek. Ñaari métier kay ku sañoon tey am ko. Xam nga tey ji soo sañoon, xam nga tey ji am na ñoo xamante si ni ay menuisier métallique lañu. Te fu ma nii su leen neexee tey jënd seen benn jakarta, su menuisier métallique bi doxul tey ji ñu war seen jakarta dem di liggéey ji, parce que dañoo yor seen jabar. Ndax dégg nga ma?
Bu baax.
Am na ci ñoo xamante si nii, xam nga doon polyvalent Sénégal la jaaxal, waaye jaaxalul ñag yi ak américains yi. Chaque jour ma wax ko.
Nga boole lépp, le fait que nga boole ak lépp di ko def.
Waaw, xam nga lu tax mu neex? Kañ nga ma gëj a gis ci scénario?
Waaw, mi ngi bëgg a yàgg.
Non, kañ nga ma gëj a gis ci scénario?
Ci ay scénario.
Ci ay scénario. Pourtant damaa loué.
Ah bon?
Damaa jël sama appartement. Su weer deewee damay fay. Daaw laa gëj a tourner scénario. Pourtant day damay jënd sama yére. Pourtant day damay yónnee sama yaay. Lu ma am dama koy bokk ak moom. Maa ngi faj sama soxla. Te xam fan laa koy fajee instant yi nii? Théâtre bi moo ma may image. Pourtant musique bi mi ngi may teral. Xam nga nit ñi théâtre lañ ma xamee. Te macha Allah fa tabaarakal, théâtre bi moo ma may image. Fu ma tourné ñu naan ma dàgga dàgga dàgga. Mais instant yi nii musique bi mi ngi may teral. Daaw laa gëj a tourné. Maa ngi teg orchestre di live. Yenn saa yi ma ànd ak Adi Seck sama rak dem ji. Yenn saa yi ma ànd ak Kaaw Seck dem ji. Yenn saa yi nit woo ma parce que man sama tànk yi moo fi dul nekk may banque. Damay teg orchestre, teg di live di way. Damay way naan der di way. Wallahi wal azim. Kon kay ñaari métier soo ko amee da ngaa war a sant Yàlla, parce que benn bi su ñëwul nga demaat ci beneen bi rek ba koroog beneen bi dikk. Man xaaruma benn de, man damay taxaw di way, damay way naan ràññee naa Caam, xàmmee naa Buba Caam, ñi ma bëgg ak ñi ma bañ ak ñi ma wóolu, loolu dal laay dogo, sutura laay ñaan mu barkeel, lu ma mën a am moo ma ko gënal, laaw dama lay ñaan li gën ci man. Waaw, man damay way, damay way, damay fecc, damay théâtre.
D'accord.
Kon man xaaruma benn métier rek.
Empêché wu la ci leen itam.
Déedéet.
D'accord.
Waaye Serigne Ngagne mi ngi ma laaj. Nit ki doo ko tagg tey, su ëllëgee nga xas ko. Te xasuma ko, xamaluma ko lenn lu bon, waaye moom woowuma, man it woowuma ko.
D'accord. Sëñ Ngagne bi intéressé na la de.
Waaw, da nga ma cee laaj parce que da nga ma cee, parce que lii Parce que da nga ma ko laaj, parce que waxuma la nga laaj ma ko.
Ni question bi ñëwee daf laa bett.
Ni question bi ñëwee moom laa la tonto, parce que man je suis direct. Tey jii soo demoon ci Serigne Ngagne, danaan la sa Ibrahima Seck noonu la mel, ku dëggu la. Gëj naa koo dégg, ca koor ga lañ gëj a déggante. Yàllaa ngi may dundal nag, di ma suturaal nag.
Mais bu la soxlawaatee woo la ci est-ce que
Ah waaw, parce que léegi xam nga lu ma jàpp, su boobaa ma xam ni man maa ngi moom soobis moo ñu boole rek. Garaawut de.
Ok.
Su ma woowee liggéey, teg contrat, ma liggéeyal ko, mu fay ma sama xaalis, ku nekk dem, ñu yéenante jàmm.
Ngeen sekk liggéey.
Waaw, liggéey la rek, parce que liggéey lañ séq fu ma nii. Liggéey lañ séq léegi.
D'accord, am na solo. Ñu dem ci li nga xamante ni itam gis nañu ko. Dagg nag da ngaa xaw a sekk nag, ndax jamono ñu weesu gis nañ la nga yëkkati ay kàddu daal di wax ci ki nga xamante ni moom moo di Mbaye Dieye Faye, te itam yàgg ngaa wax ci moom lu rafet, yàgg ngaa wax que ni sa mag la, yàgg ngaa wax ni itam sa idole la, ko yàgg a topp la. Tey li nga xam ne xewoon na ci seen diggante, ñu bëri di wax ni Dagga moom mooy xale, xëy na moom moo waroon a woyofal mbir mi. Est-ce que mën nga ñu dikkaatal ci mbir moom?
Waa, xam nga man li ma la wax rek, xam nga tey jii li nga ma laaj ci sëñ Ngañ, ma wax ci. Ni ma ndax gëj ngeen a déggante, ma wax dëgg gi. Man dëgg rek moo ma yàq. Gis nga histoire boobu, xam nga kañ la? 2016. 2016 ak léegi ñaataat la?
Mbirum 2016 nga fi sulliwaat.
Wàññil, wàññil, wàññil. 2016 ñaata la?
Muy benn ayca.
2016 laa wax, ñaar 2016.
Waaw.
2017, 2018, 2010, 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, muy ñaataat?
8 ans.
8 ans. Loolu yàgg na.
Loolu.
Loolu dafa yàgg, mais journaliste bi moo ma laaj ma wax ci, te bi ma ci waxee tamit Mbaye Gueye Faye waxuma ko lenn lu ñaaw, ndax sama baay la. Li ma waxoon ca interview bi man moom laay wax. Yegg na fu ma yeggul, fi mu taxaw taxawaguma ko, muy sunu baay def ci aar bi lu rafet, macha Allah. Ma ñëwoon ci programme am nag, nit ku nekk la nga bëgg ci Yàlla dala ciy teg nattu.
Dëgg la.
Mais waxuma ci lenn lu ñaaw. Dañ maa laaj ma nettali histoire bi, te histoire bi dootuma ci waxati, jeex na, jeex na. Bu fekkee maa leen tooñ, nañ ma baal àq. Bu fekkee tamit ñoom ñoo ma tooñ, man baal naa leen àq, ndax Mbaye Gueye Faye sama baay la, référence la ci mim réew. Du ma ko dépassé mukk, ndax ak nu mu mënta demee rek dama ciy xool Baye Demba Ndir, ndax saa bu ma ñëwee soirée Pape Diouf moo may tëggal, may taasu, mu di ma awu.
D'accord.
Loolu jeex na.
Kon mbir mi ni mu amee woon daf la bettoon jamono jooju.
Waaye mbir mi du dara lu dul nit ku nekk daal. Yow xam nga lan la, gis nga fële nu mu tuddati, ancien fële, damaa jàngul français, ministre yi fi ñuy dajaloo.
Ancien ministre yi.
Non, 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 assemblée xaw ma.
Assemblée nationale.
Assemblée nationale du ñu am problème.
Ci la ñu dëkk.
Dañuy am problème. Coow day am. Yaa ma dégg? Nit ku nekk, chauffeur si yenn saa yi ñu am problème seen biir. Tailleur yenn saa yi ñu am problème ak ñeneen ak ñeneen, parce que nit ku nekk la ngay liggéey, Yàlla sunu borom bi dala ciy teg nattu. Man sikkuma, man xam nga lan mooy son problème, man damaa am fulla ba pare, man kenn du ma yab, te lu ma bëgg a wax nit ki dama koy wax après mu jeex. Mais awma benn problème, sikkuma, du ma tooñ kenn, yéerewuma kenn lu bon. Barke alxuraanu karim, wallahi wala azimi, sikkuma de, damaa am fulla.
D'accord.
Sénégal nag soo ci nekkee am fulla, wala nga xam ne dañ naan la da ngaa sikk wala da ngaa réew wala kii dafa bëri problème, man damaa am fulla.
D'accord, fu la jee bari.
Waaw, juddu bu rëy ndey ak baay, waaye fulla ak fayda borom.
Mais mbir mi bi mu amee, toog nañu ak Dame Sène, laaj ko ci li ni mel, mais Dame dalaa reetaan de.
Waaw, man su ko neexee mën naa ree. Xam nga Daam Seen seetaan naa ko, mais Daam nit ku baax la, Daam xol bu rafet la yor, parce que dañ koo laaj ci problème bi, mais artiste dëgg la. Biñ ko laajee rek moom comprendreul sax, déggoon na problème boobu rek, waaye artiste dëgg la, dafa am lu mu wax daal di comédie waale, parce que moom dañoo bokk benn aar, maa ngi moom, fexe ba reetaan loo nit ñi naan dàgg lañ dóor, waa dàgg moom xanaa kon vidéo yi ñoo ko doon dóor, ay waay dàgg mi. Mais journaliste yi ñoo man daal damaa waaru. Am ku daal saa dàgg woo naa ko léegi, neen daa feebar, neen ñoom Mbaye Gueye Faye ñoo ko dóor ba mu feebar, loo xamante 6 at la. Daam seen naa ay waay dàgg mi moom, dàgg mi moom sonn na kon de, yéen nag sañ-sañ waroo leen a war a dóor dàgga. Te loolu yàgg na 6 at, mais maanaam noonu mu ko waxee dafa doon lu rafet. Daam seen ba pare da koo comédie waale, ba pare wax ci lu rafet ne Mbaye Gueye Faye nit ku baax la, te dëgg la, nitu jàmm la. Saa dàgg moom it xamelu ma ko loolu. Loolu su amee saa dàgga moom mooy xale na baalu Mbaye Gueye Faye, te su ma ko gisoon saa dàgga dinaa ànd ak moom ba ca Mbaye Gueye Faye ñu baalu ko, problème bi jeex. Mu wax ci lu rafet.
Daam Seen maa ngi koy nuyu, sama mag ju baax la. Bi muy toj Sénégal boobu loolu yàgg na. Muy nit ku baax nag, man li muy def wallahi wal azimi.
Waaw, sama Léegi moom dafa xew.
Daam. Aar bi dafa lan xewi? Kan moo xewi? Daam.
Seen waaw. Daam dafa xew, kenn déglootu ko ah.
Daam Seen dafa am talent.
Am na talent mais dafa xew maanaam.
Non, mënoo am talent di xewi.
Ah bon?
Mënoo am talent di xewi, ndax xew fi lay bàyyi talent. Xew fi lay bàyyi talent. Daam Seen du xewi mukk. Xanaa xamoo ndaanaan lu lolu fayu ko. Ndaanaan su loloo man li muy def saa bu ñëwaatee nit ñi ni gonga. Daam Seen ndaanaan la.
Mais est-ce que yow bu yàggee li ngay défendre Dame, est-ce que du la wàll ci xew gi?
Man défendre ma Daam de, man damay wax dëgg te Yàlla rek tax. Xam nga kan moo xewi? Ñi dee sax xewi wuñu, ndax ñi ngi julli di leen ñaanal.
Dëgg la.
Kenn xewi wut. Nit ñee bëgg a gaaw rek naa ay nit daa xeweeg yooyu di ta xew. Te ñi man xamul ma jaaxal. Xamul ma jaaxal Sénégal. Thione Seck, Ndiaga Mbaye, Baaba Maal, Omar Pène, Ismaïla Lo. Xam nga am na ñu naan soo waxee nit ñi naan ñooñ dañoo xew yi. Waaye misigu démb ba tey nit ñi ñu ngi koy déglu.
Lu leer.
Te man li ma jaaxal mooy xale yi ñu jël ni ñu ñoom ñoo xew, dañuy jël seeni way di leen ko wayloo di.
Ñuy reprendre.
Ñuy reprendre. Kon noonu ñooñu nan lañ xewee?
D'accord.
Ñan waa wuy ma, ñooñu nan la ñu xewee? Yow la nga woyoon ay année 79 wala année boo xamante si ni man xaajaguma mën bay judd. Nga woy ko nit ñi di ko consommer, mu doon tem, nit ñi di ko teg ci télé yi, di ko teg ci rajo yi. Xale yi ñu naan mu ñoo xew, ñu jël ay way di leen ko wayloo, di jël seeni jël way mag ñi di leen ko wayloo, ñu naan mag ñi ñoo xewi. Mag ñi xewi wuñ de. Xale yi ñoo amagul xam-xam pour am texte yu ñu wayal seen bopp, ñu jël wayi mag ñi di leen ko jox ñuy way, ñu naan xale yi ñoom ñoo xew. Déedéet, mag ñi xewi wuñu. Mag ñi tey lañ fi gën a nekk. Youssou Ndour tey la fi gën a nekk. Baaba Maal tey la fi gën a nekk. Thione Seck mi fi woyoon bàyyi fi tey dem, tey la fi gën a nekk parce que nit ñaa ngi consommé ay woyam. Ismaïla Lo tey la fi gën a nekk. Omar Pène tey la fi gën a nekk. Kiné Lam, ñeneen ak ñeneen tey lañ fi gën a nekk parce que ñu ngi jël seen way di ko wayloo xale yi. Ñooñu koy xeewuñu.
D'accord, am na solo. Kon Dame Sène jàpp nga ni moom ba tey ji mi ngi place bi mu nekkoon xëy.
Dame Sène moo ne woon aar bi dina yàqu nag, su yàqoo artistes yi la. Ñii dañoo soxor, ñii dañoo iñaan, ñii rëy. Loo rëy rëy mënoo lekk mbanab ceeb. Soo géntee for xaalis jaay ko balaa ngaa yeewu. Moo ko waxoon.
D'accord.
Daam daanaan la.
Dame daanaan la, mais ay daw la fi créé de jamono ji, mi ngi dawloo ñëpp artistes yi. Sidi Diop mu ne na daw, Youssou Ndour mu ne na daw, président Macky Sall sax nee na bu demee bitim réew na daw.
Waaye yéen xam ngeen Dame Sène, Dame Sène day ndaanaan. Dame Sène macha Allah fa tabaarakallaahu day artiste boo xamante si nii maanaam mi ngi ci musique bi mais en même temps comédien la. Daam sax Daam dafa saf xorom, day comédie rek.
Ndax day comédie.
Day comédie rek wallahi wal azimi. Waaw.
D'accord.
Day comédie rek.
Am na solo bu baax a baax. Gis nañu nag weeru koor gi léegi mu ñëw, incha Allah li ci des bareetul. Ñu ràññee woon Dagassa lool ci wàllub li nga xam ne moom moo di ay sketch weeru koor. Ñu bëggoon a xam ndax ren teg nga lu nga xamante ni itam dina am ñoo ci àndal liggéey ak moom ak ñoom.
Noo ren tegaguma fenn, wax dëgg Yàlla amaguma ci projet. Te yaakaar naa ni marchandise bu baax du lamb. Amaguma ci projet. Koor gi nii amaguma ci projet. Ku teg sa projet nag woo ma ni ma kaa ñu liggéey, ma liggéeyal la. Mais amaguma ci projet moom.
D'accord, lan mooy problème mu Dagga ba mënatuñu ko dégg fi nga xamante ni fa lañ ko daan dégg? Ndax Dagga tolloon na fi ay jamono, amoon na buzz, ñëpp doon ko seetaan, ñëpp doon ko déglu, mais jamono ji Dagga fa mu tolloon tollatu fa, dëgg la, mais bayre bi dafa mel ni dafa xaw a des ci Dagga.
Man ba ma juddoo laa am bayre, bi ma fat say mbay juree ak Serigne Sam Seck laa am bayre.
Ah bon?
Man macha Allah takkuma téere. Man ba ma doonee xale, doon xale bu ndaw laa soppalu, ku ma gis bëgg ma. Man bi ma amee bayre boobu génn gu ma woon ci télé bi. Dama daan romb ay nit sax ñu naan ma dang ñoo neex. Boobu xaw ma woon sax dinaa doon artiste. Man tey laa gën a xew. Bankal baaraam.
Benn.
Kan moo ni na nijaay na bagage yi dugg ci 2000 yi la de, ci 2000 yi ay 2022. Kan moo ni nijaay na bagage yi dugg?
Boobu moom Dagga la woon.
Kan moo ni nijaay na bagage yi dugg? Musiciens yi di ko kii.
Boobu
Man maa ni woon nijaay na bagage yi dugg. Kiis pour na bagage yi dugg. Waay waay nijaay na bagage yi dugg kat. Xoolal na bagage yi dugg. Kan moo ñëwoon fëgg ci ni buntu ci kër gi koŋ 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 naan ya yaakal kaa nit ñi di ko reprendre.
Yow.
Ñan ñoo taxaw ni Hiroshima Nagasaki Wang Song Yung?
Yow de.
Maak sëñ ngañ nit ñi di ko reprendre.
Lu leer.
Ci TikTok bi de, ci TikTok, te TikTok bi mu ñëwee yàggut.
Dëgg la.
Kon xam Waa léegi bañ kan moo ñëw ni mag dégg na cororo tonte mag masul gànnaar càkkin, mag dégg na tepes ñeppes te mag masul.
te loolu yàgg na.
Xoolal Mag dégg na yat ni gullu karawaas tëb. Xale ni wooy mag ni pat gis paax gëj càkkin taas mbaq gid wure na junni bi dugg nit ñi di ko wax. Waa léegi kan moo ñëw ne Hiroshima Nagasaki kii ci ki rëgg gëcc ki Hiroshima Nagasaki kii ci ki rëgg kis wang song yung kii ki rëgg wang song yung. Kan moo ko waxoon nit ñi di ko reprendre? Ma ñëw daat koy wëlbati, ñëw jàkkaarloog Serigne Ngagne ni ko lii am na lu ma ci waxaat. Mun ma loo ci waxaat? Ma naan dañ naan Hiroshima Nagasaki kii ci ki rëgg kii ci ki Hiroshima Nagasaki saki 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 kii ci ki rëgg kii ki rëgg kii ki wang song yung. Man maa ko ci yokk. Waa kan moo ñëw ni Caba comment vas-tu je te tampi ku ko wax?
Yow.
Kan moo xewi? Yow xam nga ko xewi yow. Man li ma wax ba tey nit ñaa ngi koy wax di ba tey tey laa gën a xew. Man artiste yi nekk Sénégal kenn gënu maa xew ci TikTok bi. Musu maa xewi te pareegu ma. Waa léegi daaw ci koor gi kan moo ni waaye saabaadaay ku ko wax?
Yow.
Daaw laa ko wax di àdduna bi yëpp di ko TikTok. Yow est-ce que jaawale woo ma? Demal nga wuti ko xew yi. Man musuma xew bi, man damaa am talent. Saa bu ma génnee ñu xam ne saa dàgg génn te it sama image la teelu ma ko.
D'accord. Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, am na solo bu baax a baax. Producteurs yi, lan la ñuy xaar si yow? Ndax itam mën nga li ngay def comme ni nga ko waxee léegi, waaye mu mel ni rek ba tey fa nga bëgg sa musique egg fa dafa des.
Waa man musique ak théâtre yëpp laa boole. Man producteur yi ku ma fu ma waay fëgg ma ànd ci ak yow. Def naa ñaari single. Benn bi saa dàgg liggéey daw na ci télé yi. Benn bi ca kaw ca kaw dafa xew, man maa ko génne nit ñi di ko wax. Maa ni porox ndox tollu mujj, maa ni porox ndox tollu ma jug, porox ndox tollu ma jug, ràllit sertoñ nopp yi, lalub gaynde ku cay tëral kéwal digal koy xel, waaye gileem kenn du ko jaay di ko wutali koket ndax njool na bu noppi.
Dëgg la.
Maa ni xoolal avion su riiree da ngay xool ca kaw gaay ni ca kaw, su weer wi fànqee da ngay xool ca kaw gaay ni ca kaw, su biddiw yi fànqee da ngay xool ca kaw gaay ni ca kaw, asamaan su xiinee da ngay xool ca kaw gaay ni ca kaw, ndox mi wàcc ci suuf, garab yi sax ca kaw gaay ni ca kaw, gaay yi liggéey leen ndax ñu dem ca kaw. Loolu man maa ko wax mu toj àdduna ca kaw, man maa ko wax. Man ba tey maa ngi fi. Man xam nga lan mooy sama problème?
Ba tey yaa ngi exister.
Man sama aar, man xooluma artiste bu xew ak bu xew yi. Man soo xewee fi nga may bàyyi, soo xewee fi nga may bàyyi, ndax talent bi ma am.
D'accord.
Lan laa wax man? Man am Youssou Ndour laa. Xam nga Youssou Ndour faalewul ko xew ak ku xew yi. Soo xewee fi nga koy bàyyi, soo xewee fi nga koy bàyyi, ndax talent bi mu am. Man talent bi ma am man saa dàgga, soo xewee fi nga may bàyyi, soo xewee fi nga may bàyyi.
D'accord.
Waaye maa dul dem ci benn entraîneur naan ko jël ma.
Maison de production yi sax doo leen woo.
Non, du ma lu tax ma leen di woo maison de production yi xam ma bu baax, seetaan saa dàgga ma late ci pas late sax, ma nekk ci internet bi am ay œuvre toj àdduna, ñu xam saa dàgga, xam saa dàgga lu mën ak lu mënul. Man ma théâtre, fecc, comédie, taasu, ñu gis ko. Man ma gérer rôlu mbetteel, ñu jox ma ci paa, ma gée ci róoru kilifa, doon nijaayu Sëriñ Ngañ, toj àdduna. Man dinaa dem ci kenn naan ko wooma? Man du ma dem ci benn entraîneur naan ko wooma.
Mais est-ce que loolu du tax tamit li fi nga bëgg a egg nga egg fa? Ndax tey bu fekkee da nga bëgg a
Fi ma bëgg a yegg Yàlla mi ngi ma fay yóbbu. Man maa ngi lekk, maa ngi naan. Man xama fan laa lan laa yaakaar ne man fu ma bëgg a yegg du ma fa yegg. Comme ça ma xëy suba julliwu ma juróomi waxtu. Man pour man fi ma bëgg a yegg du ma fa yegg. Man Yàlla laa yaakaar, rabbu samaawaati wal ardi, kooku laa yaakaar. Loolu dong mooy tax ma naan fii ma jëm du ma fa yegg. Waaye fekk maa ngi julli juróomi waxtu yi, di julli ci Seydina Muhammad, barke alxuraanu karim, kenn yorul sama wërsëg.
Sallallahu.
Fi ma bëgg a yegg dinaa fa yegg.
Kon amoo problème moyen ci musique bi.
Aw ma problème boobu. Lii problème bi mooy du ma wax benn entraîneur jël ma, du ma woo kenn.
Mais loolu du rëy, est-ce que?
Dama sonn man ci yow.
Mais dàgg loolu rëy lay ndiroon nag, parce que tey bu fekkee ni dem nga ba toll fii wax ni doo woo benn producteur wala promoteur boo xamante ne mu jàppale.
Waa Sadio Mané dina dem ci benn club naan woo leen ma.
Mais Sadio ko wax nag, Sadio.
Ah mais man Sadio laa ci li may def.
Ah bon?
Man Sadio laa ci li may def.
Xam nga nag dàgg da nga yéegal niveau bi ba mu ëpp ba mu ëpp.
Parce que niveau bi même soo ko yéegalul sax, internet bi ñiy lire interview bi dinañ ni Sadaga bi ndaanaan la.
Ah bon?
Sadio Mané ndaanaan la ci la muy def, man ndaanaan laa ci li may def.
Mais yàgg Sadio bokkoo leen.
Sadio Mané du dem Chelsea naan leen jël ma. Non, damaa bëgg nga déglu ma.
Bu baax laa la dégg nag.
Sadio Mané du dem Paris naan leen ay waay doo leen ma jël. Sadio Mané du dem Real naan jël ma.
Sadio Mané du dem Barça naan jël ma. Man am Sadio Mané laa ci lii may def, ndaanaan laa ci li may def, li may def dama koo man. Du ma dem ci benn club naan entraîneur bi jël leen ma.
D'accord.
Damay toog bañ jël ma. Man damay màgg di jar. La Siteu waxoon. Màgg di jar. Man danga may woo soxla ma, ma ñëw liggéey.
Am na solo.
Théâtre bi xaaruma ko. Su ma théâtre damay am xaalis.
Am na solo.
Su ma théâtreul damay am xaalis. Su ma génnee ci télé bi damay am xaalis. Su ma génnul ci télé bi damay am xaalis. Su ma feccee ni bërët am xaalis. Su ma woyee am xaalis. Su ma kebatoo am xaalis.
D'accord. Merci beaucoup, jaajëf, merci beaucoup, am na solo bu baax a baax Sadak.
Macha Allah. Xaalis lan lañ koy doyee? Faj soxla. Yàlla mi ngi ma koy def, maa ngi faj samay soxla.
Macha Allah, am na solo, ñu ngi lay sant bu baax di ko jaajëfal. Lan mooy projet yi? Ndax weeru koor gi léegi mu ñëw, te itam yaa ngi ci wàllu musique, yaakaar naa ni projet yi dana bari, te itam fàttali da ngay def ay jàkkaarloo comme ni ko mën a waxee, am na orchestre. Ñu bàyyi la rek nga tàggoo.
Waaw, li may tàggoo mooy damay sant Yàlla rek, di julli ci Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Barkeel xuraanu karim, barke weeru koor, di yaakaar Yàlla ak yonent bi.
Ndeysaan. Am na solo.
Macha Allah, sama baay ba tifli ba ma tifli loon ba tey ferogut, daf maa ñaanal.
Ndeysaan, am na solo.
Lan laa wax man? Sama baay Alaaji Sëriñ Saam Sekk, tifli ba ma tifli woon ba tey ferogut, Yàlla na ko Yàlla yërëm, daf maa ñaanal ni ma li ngay def ni dina la ci gën a dégg.
Amiin yaa rabbi. Dëgg la.
Sama yaay Faat Say Mbay mi nekk Tiyaawan, tifli bi ma tifli ba pare ba tey feragut.
Ndeysaan.
Kon man ragaluma fi ma jëm. Maa ngi toog di xaar ku ma woo saa, ku ma woo liggéey ni ma saa dàgg ñëwal ñu liggéey, ma liggéey ak yow. Ku ma woowul nag ma toog ci sama ruq jàpp sama njàmbur te yéen a ñëpp jàmm. Téléfilm yi mi ngi nice, gars yi ñu ngi def lu nice ci télé bi.
Dëgg la.
Xoolal temps yi kii nu mu tuddati, waaye téléfilm bi nekk Thiès di daw rek tey toj dëkk bi, Polygamie. Yow dee ma fàttali waaye yow nga naa ma uhu nii rek. Ah waaye sa uhu gi daa bari torop. Ah, uhu rek li ma bëgg rek uhu.
Mbir maa ngay bëgg a metti nag, waaye mënuma xam li ne sama xel, xam li ne sa xel.
Non, nit da ngay fàttali su dee wax di kii. Nit su dee non nit su dee wax su ma nee téléfilm bi nekk Thiès temps yi di ko toj, xam nga ne polygamie temps yi mi ngi toj dëkk bi.
Ay ca ñu dem. Waaw, bu baax sax.
Macha Allah, sama jigéen boobu Ndey Njaay nekk ci, xam nga Ndey Njaay daf maa bëgg. Séeri Alsaan maa ngi koy seetaan moom ak Fat Bintu ak gars yi ñoom bu ñuy toj polygamie.
Ndeysaan.
Macha Allah, affaire bi nice. Téléfilm yi nekk Dakar tamit mi ngi nice, lépp mi ngi nice, parce que nit ki dooni bokkuma ci dara rek neexut. Loolu soo ko waxee rek da nga sa xolub kiñaan dafa nekk ci yow, parce que da ngay xalaat ni bi nga nekkee ci mbir ñëpp naan la nice na, te ñooñu ay ndaanaan lañ.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Ñëpp naan neex na.
Polygamie mi ngi nice, téléfilm yi lépp mi ngi nice, fa tabaarakallaahu. Yàlla na ci Yàlla def jàmm, Yàlla yëkkati lépp ci barke alxuraan.
Macha Allah, am na solo. Amiin yaa rabbi.
Waaw, loolu daal laay wax quoi.
Élection yi ñu dëgmal, xanaa nag Dagga pare na pour poser moom itam candidat bokk ci élection yi présidentielle yi 2024.
Xam nga dootuma du ma fen, du ma fen, mooy li ma la wax rek. Dàgg ba mu juddoo ba tey musul sànni carte.
Ah bon?
Man bi ma amee carte d'identité sax yàggut. Dàgg ba mu juddoo ba tey, xam nga man du ma fen. Dàgg ba mu juddoo ba tey taayi Abdou Diouf, xam nga fekk naa taayi Abdou Diouf ay année 89 fi la ma fekk.
Macha Allah.
Macha Allah, fekk naa temps yi Ablaye Wade ba ci Macky Sall. Man musuma jël carte dem sànni carte. Man bi ma amee carte d'identité yàggul.
D'accord.
Mais léegi nag moom am naa carte d'identité.
Am nga carte d'identité, d'accord.
Kon leer na. Kon xam nga man jéng nañ ma, sama tànk yi jéng nañ ma, seene nañ ma man.
Ndaxte.
Seene nañ ma. May dox ci daara ji di tëb di def nii.
Ndeysaan.
Yalwaan naa fu ne, taxaw buntu kër gu ne, laara biraan ñu sarax ma. Man ci suuf laa daan tëdd, sax yi di dugg ci sama yaram yi, sama yaram yi, sama tubéy yi di teeñ. Àllarba ba àllarba laa daan sangu. Ah, kooku dara jaaxal na ko yow.
Déedéet.
Foo ne?
Jaajëf.
Waaye saabaalaay kenn du maa rey.
Merci beaucoup. Jaajëf. Merci beaucoup, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko jaajëfal mbokki internetu Dakar Live TV, ñëwoon rek ci diwaanu Thiès ñoom.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu sama rakk ji Kaaw Seck.
Ayca ayca.
Ndaanaan lu mag la, mi ngi nii. C'est que tey émission bi sax man maa ko bëggee nii parce que tey damaa xaw a xaalu tuuti, parce que tey damaa dugg ca daara ja.
Yaa ko bëggee nii. Tey da nga am xaal. Ndeysaan, ndeysaan.
Mais dama ko bëggoon a wax pour mu indi bongo bi, waaye tey émission bi li mu laaj ak aaya alxuraan yi mu ci dugal, looloo tax ma daat koy jël rek daat koy kii moo tax laajatu ko quoi.
Laajatu ko.
Mais Kaaw Seck sama rakk ju baax la, di ndaanaan, moom mii orchestre am la yor, moom it di way di toj Sénégal.
Wallaay ndeysaan. Am na solo.
Adi Seck moom it maa ngi koy nuyu bu baax, sama rakk ji Maria Sène may sa bigé, ah orchestre am la yor moom it di toj Sénégal, di ci ànd ak man comme ni may ànd ak Kaaw.
Ndeysaan, am na solo.
Man daal vraiment kontaan naa trop. Bu fekkee nag dama cee wax benn baat bu ñagas wala ma def ci lu wax ci loo xamante lu blessé la, nañ ma ko jéggal te xam ne man je suis direct. Li ma nit ki laaj Man loolu laay wax. Mënumaa fen, yaa ma laaj moo tax ma wax.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo nga tontu itam tontu bu leer naa ñi, yaakaar naa ne askan wi itam daal di koy dégg ci seen ay nopp. Di la sant bu baax, di ko jaajëfal. Fekkoon ko ci diwaanu Thiès, Sadaga la ñu dalaloon, rédaction bu Dakar Live TV. Tey fii la ci diwaanu Thiès la ñu ñëwoon. Sant leen bu baax, jaajëfal leen mbokki internet yi, yéen itam ñu ngi leen sant bu baax a baax, di leen jaajëfal, jox leen rendez-vous bu yàggul dara ci keneen ku ñuy dalal. Jaa ngeen jëf.